Képp ku di murit, waxuma sax murit, dama naan jullit, jël naa sax jullit, waaye képp kuy nit ku tàbbi ci wàllu humanité ak nite, ameel nga ko cant, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon damay wax ne bu ngeen doon rëbbi sooyu leen, jàpp ngeen rab mu mag. Bu ngeen doon diirit seen bal moyut, jam ngeen fi ngeen ko dóor foofu la, te mooy Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra nag, boo koy tudd ci yoon wi, il faut nga tàmbalee ca gannaaw ci leeral lu jëkk moom muy ñëw, ba xam ne lim def lépp ci alxuraan ak xam-xam ci la ko teg, ak fekk Yàlla waajal ko ci mu doon kiy liggéeyal Xaadimu Rasul. Cheikh Ibrahima Fall, ñi ngi wax ne mi ngi gane àddina ci 1855, ñenn ñi ne 1856, ci magante ku tedd gi ci saahir kem 3 at, mujjee ko ci kaw suuf itam kem 3 at. Kan moo meññ maam Cheikh Ibrahima Fall? Ci wàllu way juróomu góor, ci ñi sant Fall, ñi xam histoire Sénégal xam nañ ne benn dammeel moo mas a sant Jóob, muy Lat Joor Jóob. Waaye dammeel yi jiiti yépp Fall lañ sant. Ñi daan taali sox ci Kajoor Fall lañ sant. Te Lat Joor li ko ci boole mooy la dugaloon Basiiru Jaañ Mareem Jóob ci mu nekk grand serigne de Dakar, ndax yaayam a sant Jóob. Lat Joor Ngoone Latiir Fall mi way juram moo taxoon mu nekk dameel de Kayoor. Cheikh Ahmadou Fall Roqeya bokk foofu ci biir Kajoor. Kon Cheikh Ibra Fall amoon na juddu, ñàkkub juddu taxul woon mu topp Serigne Touba. Te it may wax ne danaa koy waxtaan wax ci waxtaan yu bari, Cheikh Ibra Fall bu dul woon liggéeyal gi mu liggéeyal Sëñ Touba, nga xam ne mooy lépp te gën lépp, bu ko neexoon kaalawu ne ab sérif laa. Ndax Cheikh Ahmadou Fall Roqaya mi waay juram, maam Roqaya Njaay mi nga xam ne tey moo jur Cheikh Ahmadou Fall Roqaya, maam Roqaya moomu ku ñu wax Saaliwu Astu moo ko jur. Saaliwu Astu moomu ku ñu wax Sayar Maram moo ko jur. Sayar Maram ku ñu wax Manjaay Fatim moo ko jur. Manjaay moomu Bakkar Wàqi moo ko jur. Samba Sadio jur ko. Demba Njare Yàlla jur ko. Demba Njare Yàlla moomu Mbabba Buri Njéeme ko jur. Kooku Njaajaan a ko jur. Njaajaan Njaay Abu Dardaa yi, Bakar Daaro, Maar Kujal, Xataab, Omar Maar, Omar bun Xataab, Nowfel, Abdul Aziz, Abdul Samad, Abdul Manaaf, Aziz, Abdullahi. Abdullahi moomu Abdul Muttalib mi maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jur. Soxna Seynabu Njaay Njare doon way juram. Ñu bari dañuy wax ci ay waxtaan mel ne soxna Seynabu Njaay daa nekkoon ab ceddo. Déedéet, wax nañ ne maam Cheikh Ibra Fall ak maam Saaliwu Fall lu ëpp luñ xam ci alxuraan maam Seynabu Njaay moo leen ko jàngal, seen way jur. Kon li alxuraan naan wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi, boo amee jiwu bu baax da nga koy def ci suuf su baax ngir nga mën a am gàncax bu baax. Foofu la ko Yàlla waajale ni mu waajale gaay yu baax yépp ba mu feeñ ci 1855 boobu ñuy wax. Loolu nag bi nga xamee ne Cheikh Ibra Fall feeñ na ci at moom, Yàlla dogal mu jaar fi doomi soxna yépp di jaar ba am nag 27 at la daan dal góor yépp dal ko, fees dell di wut fu mu daje boroomam. Looloo tax sëñ Moussa Ka naan mas nañ xibaar ak jébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Loolu ci sëriñam la ko doonee, Xaadimu Rasuul. Kit dallani Yàllaahu ala Muhammadin la waxaadani Muhammadin li samadi. Moom góorgóorlu na waaxu ba daj boroomam, mu ne ko dëppal jaare ma ci sama bunt bii nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Ibra Fall it bu góorgóorloo ba daj Yàlla, mu ne ko Ahmadu laa wuyu, Ahmadu la moom wuy ji ko légetu kese naxuti bay. Cheikh Ibra Fall yorut woon mbuusum kese, am na lu mu àndaloon, waaye sëñ Touba daa man ñépp. Bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam woote na, la tàmbalee ci Aadam ba ci alayhi salaatu wa salaam Seydina Muhammad ak yonent jeex.
Xulafaa yi toog. Biñ demee ba xulafaa yi di xalifa yi jiite lislaam jeex, àddina di dox, taabiina yeeg ñoom ñëpp, muhaajir yi, ansaar yi, ba ci taabiina yi, Yàlla dogal muy indi ay mujaddid ñoo xam ne dañuy yeesal diine. Te Sëriñ Tuubaa moo wax ne mooy mujadditub jamono, moom la Yàlla yebal. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xara wa inni Ahmad. Bi mu tolloo foofu, toll ci 30 at képp, maam Cheikh Ibra Fall toll ci 27 at. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñoom demuñu bay màggat soo ko wut kaala ak kurus di wut Yàlla. Fa leen àddina soxlaa fa lañ wute ji ngërëmal Yàlla. Xam nga ne ku am 30 at woote yoon wutal na yoonu murit, ak ku am 27 at sa lépp nga jox ko Xaadimu Rasuul, ba tey ku ko tudd tudd la, jàmbaar nga te doo woon di nelaw. Loolu nag ba ci ni mu doxee, nga xam ne ci liggéey lay dox, ñàkk a julli, ñàkk a woor, du lenn loo xam ne nag Cheikh Ibra Fall daf koo tànnal boppam, musta tànn. Ndax Serigne Touba ci boppam ku ne xam na ne du waxantu, te Serigne Touba wax ne wastaqil bi tarbiyatil muridina allasina ansartahum wal iqraai wa rabbihim bil himmati wa rabbi kulla waxidin minhum bima yaliqu bihi wa xat allamaka allahu biya bima fi qulubi alaalamina fa aamilhum bi xadri uqulihim wa ansil kulla waxidin minhum mansilatahu fa haasi wasiyatun minni ilayka wa sallam. Nga xam ne sëriñ bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma wax ne ma sa borom nee na yaral murit yi ci jàngal leen ak ci yitte, kenn ku nekk ci ñoom itam ca kem na nga koy womate ba yóbbu ko ci boroomam. Daan ne ko sama boroom xamal na la ci sama daraja yow Xaadimu Rasuul, li ci xolu bindeef yépp sama boroom xamal na la ko ci sama daraja. Kon ku nekk na nga ko wàcce ci wàccuwaayam ak tolluwaayam. Kon fi Cheikh Ibra Fall doxe mooy tolluwaayam, mooy wàccuwaay bi Yàlla digal yonent bi, mu digal ko Serigne Touba mu doxee foofa Cheikh Ibrahima Fall. Bi loolu amee sëriñ bi woote wooteem bi siiw ba ci sësin tolloog 1300 ci ati gàddaay gi, 1300 ci ati gàddaay gi. Lu lay xamal ne Cheikhul Khadim fi mu dëkk ak fa Cheikh Ibra Fall dëkk ca Njare, ndax dafa teel a jóge njabi ci wéradug Cheikh Ahmadou Fall Roqaya dem dëkki kër nijaayam ca Njare Njaay, looloo ko yóbbu Njare mook maam Saliou. Lan moo ko xamal ne ku tudd Ahmadou ki mu war a liggéeyal mi ngi bis sàngam nangam la mel ak ni Ahmadou yu bare te jaawalewu ko, looloo lay waral ne tegtalub Yàlla la, waaye du neen. Bi mu tolloo foofu def ñu gaa yu baax yépp daan def, dem fas yéene gis Xaadimu Rasuul ba taxawal yoonu murit. Bis rakkam muy maam Saliou Fall daf ko wax ne ko Ibrahim, mu ne ko labbayka, booba Mbàkke xewagul, wuyoo Mbàkke Cheikh Ibra Fall la ko indi ci yoon wi. Ku ne sa santu bàyyi nga daan wuyoo mbaa naam mbaa labbayka. Bi loolu amee maam Saliou wax ko ko ne ko Ibrahim, mu ne ko naam, mu ne ko ki ngay faral di wax ne danga ko mas a seeti, turam ba ma nga ma bind ci sama ëttum ndey ba, sama ruumab ndey ba ci néeg. Mu ne ko Saliou, ana kooku foo ko xamee? Bi maam Cheikh Ibra Fall ñëwee dugg ci néeg bi, kuppi këll bi, gis ñu bind Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, dafa daanu xam. Soxna Seynabu ne sama doom ji tur wi muy gis di xam ku mu doon. Ñu wéyal ca loola ba bis maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibra di bay ci tool yi ba wàcc, ne nañ wut sa yu mat yóbbaale ko ca kër ga. Bi ñu yegsee ci kër gi, maam sa bi ñuy takk say wi ci tool yi, maam Saliou Fall ne ko Ibrahima kama la doon wax ca yële jamono, ñaxuk sal guuf gii ma dendal mi ngi may wax turam yi. Mu wut ak xànc ngir ñu takk ci matt mi. Bu njëkk buum amul, xànc la ñuy takke. Cheikh Ibra Fall ay turam yépp sa xànc Fall ci la bokk, ndax maam Seynabou Ndiaye dafa yara daloon tax ñu naan ko yëpp sa xànc. Sëñ Mortala Fall amoon na doom ju ñuy wax yebal xànc, te Cheikh Ibra Fall la ko tudde woon. Waaye ku ko masaan wax yëpp sa xànc daf naan la mu takk sa mat, boo ma yebeet may takk sa mat. Booba xamoon na fi mu jëm si.
Biñ xëccoo xànc gi, xànc gi dagg. Maam Saliou Fall terteri dóor loxoom ci suuf, daal ni Xaadimu Rasuul. Cheikh Ibra Fall tàggook sagoom, àgg suuf ne ko Muudu Saliou, kooku ngay tudd ba tey ku mu doon? Mbaadu lañ waxante woon dafa jot. Daal ne ko Saliou, mbaa xam nga ne duma dellu ca kër ga te gisuma kooku ngay wax. Jël gob bi mu yoroon jam ko ci garab, ci lëmum garab, biij ko mu damm. Looloo indi yatu Baay Faal. Mu ŋàbbu desu yat wi ne ko Ahmadu moomu fii ak sama bët tegewul ci kawam, man Ibrahima dootu leen ma gis, dootuma wàññeeku. Di dox foofa ba Yàlla dogal mu dugg ci benn dëkk. Kër gum dugg nuyoo kenn du ko fay. Ba mu génn dëkk bi di jàll, gis mbooloo ma ca gannaaw dëkk ba, mu xam ne kon mbooloo mi dañoo génn dëkk bi waaye nekkuñu fi. Mu sukk fi seen ginnaaw, fekk dañuy baaw naan ñuy ñaan. Bi ñaanee ba sëlmal, Cheikh Ibra Fall ne ah, ana kilifa gi? Ñu ne ko imaam ji kat mooy sunu kilifa. Mu ne ko loo doon def? Mu ne ko dañ doon baaw naan. Mu ne ko lu tax tawul? Mu ne ko ñun ñaan lañ man waaye mënunoo taw. Cheikh Ibra Fall ne ko ka may wër te gisaguma ko de, bu ngeen ñaanoon ci darajaam dana taw. Xoolal pas-pas boobu mu am ci ngoon gi nga xam ne ci la tàmbalee wëri maam Cheikh, ci la tàmbalee wëri Xaadimu Rasuul te gisu ko. Mu ne ko ki ngay wax kumu? Mu ne ko maa ngi ñaan ci nagu bëtam gis ganu war a gise maag moom. Daa ne ko ah doom, loolu bu ma ko tiflee ngeen lab, loolu xëjul ci kaw suuf. Daat ne maa ngi ñaan ci yitteem ja. Daa ne ah doom, loolu xëjul ci kaw suuf, su ma ko tiflee ngeen lab. Ñu ne kii ab dof la. Mu ne déedéet, maa ngi ñaan ca ngoon ak tey bi ma dalee dox, feppi suuf yi taq ci sama tànk yi, ci dox gi may dox di wëri sëñ Bàmba, am ndox, ndox mi di jóge kaw ak suuf, ndajoor ak càmmoñ. Ca biir taw boobee ca la xit daw dem wëri maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon moom xam na ki mu doon wër ku mu doon, xam na ne kooka bu ko gisee mooy njariñal àddina, mooy njariñal alaaxira. Looloo tax sëriñ bi doon wax ne xafistuma sinat ani dafatir fala takun an xidmatin bi fatiri. Wax ne li fi man xajul ci diggante ñaari couverture, maanaam ñaari feggu téere. Lim ëmb, mu ne man Ahmadu li nekk ci man raw na loolu ci liggéeyal. Looloo waral bi mag ñi xamul liggéeyal kenn ku dul seeni wayjur, ba ko Sëriñ Tubaa wootee la daara ja tas. Maa ngi ciy wax wenn way naan bis ba mbër ma woo ña fa moom ci ndigalal buur bi nu moom, bis daal di leen di wax la fa moom ci ndigalal buur bi nu moom. Gaaña naan dafay xëcc koom, fàq dellu fan jóge woon, yóbbu lépp luñ fa defoon, luy jën ak xer ak banti ron, dajji néeg yañ fa dëkke woon. Daaraam ja wéet keroog ne wëyëng, ngir ña woon te dooni koyoŋ, réere mbir taxoon ñu wélëng, mbër ma xeexi woon ba Gabon. Nga xam ne keroog ku dul mbokkum sëriñ bi desoo ci daara ji. Bari nañu fa des, waaye la leen fa desal mooy mbokkum deret lañ te amuñu fenn fu nu jëm furul ci sëriñ bi. Bi Cheikh Rafal accès, ñu bari dañuy wax njébbalug 20 fani koor, waaye 4 fani koor la Cheikh Ibra Fall ñëw Mbàkke Kajoor. Mag ñi ne jëmm jii de buñ ko wanee Sëriñ Touba ak yëngoom bu metti bi ak kàttan gi mu àndal, dana dal ci kaw sëriñ bi, nañ ko bàyyi ba xam nit ku ànd ak xelam la wala déet. Sëriñ bi toog fa 4 fani koor Cheikh Ibra Fall, ba 9 fani koor, muy 5 fan. Sëriñ bi woo sëñ Adama Gueye ak ñam yónni woon, ne leen la ma leen yónni woon ndax lépp ñëw na? Ñu ne ko Mbàkke lépp ñëw na. Mu ne dara desut. Ñu ne ko Mbàkke dara desut. Mu toog ab diir wootewaat, di ko laaj, di ko laaj ba muy ñetti yoon. Mu ne leen amul jaay Yàlla ju ngeen àndal? Ñu ne ko axakay. Mu ne leen na yegsi. Ñu ne ko Mbàkke dafa mel ni àndut ak sago. Mu ne leen na yegsi. Bi Cheikh Ibra Fall agsee jub Sëriñ Touba, làmp ji Sëriñ Fallu tudde Cheikh Ibra Fall, Sëñ Touba ko njëkk a wax. Bi mu séenee Cheikh Ibra daf ne almisbah, ab làmp. Ku nekk daw di wërib làmp, mu ne waxuma loolu, kële di ñëw mooy làmp bi leeral li ma sama borom digal. Cheikh Ibra Fall nee na keroog laa xam lu di taalibe, ndax nee na Seydina Jibril la wàcc ci sama kanam, nee na di dox bañ jub sëñ bi, nee na maa ngi koy gis waaye ñi ma àndal gisuñu ko. Nee na Seydina Jibril àgg suuf, nee na man it ma toppandoo ko àgg suuf sukk, nee na mu raam ma raam, nee na mu làmb ci jibaam xaalis, Nuyoo ko sëriñ bi, ma xam ne kon sëriñ bi ku koy nuyu da ngaa war a bàyyi ci loxoom dara. Nee na ma làmb ci sama poos la ma yoroon, ma teg ko ci loxoom sëriñ bi. Nee na keroog bi ma gisee ku tedd ki, comme nii ñuy def gisub sëriñ ne kii daf maa neex, ñii di jébbalu ci star, ñii di jébbalu ci yëfi ñàkk fayda, mag ñi daawuñu def noonu. Dañ daan xam ak ruux ak ni mu toll ak bakkan, fuñ koy teg dañ koy natt ba xam ne àttan na ko. Keroog Cheikh Ibra Fall ñëwul rek joxe boppam de, daa làmb ba xam ne daj na li muy wër ci sëriñ bi la nekk, mu soog a joxe boppam. Nee na keroog bi mu agsee, sëriñ bi daf ne ko ana looy wut, noo tudd? Mu ne ko Ibrahim. Bay ñetti yoon mu ne ko ana looy wut? Mu ne ko yegg ci Yàlla. Mu ne ko man Ahmadu kooki lay wër, bu ma xamoon fu mu nekk doo ma fi fekk. Cheikh Ibra ku am fayda la. Cheikh Ibra Fall ne ko ab tànkam laa topp ba mu agsi ci yow, man topp ma kenn ku dul Yàlla. Boo ma wanee tànk bi fu mu la génnee rek ma toppi ko bàyyi la fi. Sëriñ bi dellu laaj ko lam ko laajoon, mu tontu ko lam ko tontu, mu tontuwaat ko lam ko tontu. Sëriñ bi ne ko kooku ngay wër nu mu tudd? Mu ne ko Ahmadu. Mu ne ko Ahmadu moomu boo ko gisul nooy def? Mu ne ko bu ma gisee bàmmeelam danaa ko fa liggéeyal ba taxawal lañ dige woon muy yoonu murit. Mu ne ko Ibrahim boo gisul bàmmeelam nooy def? Mu ne ko bu ma xamee ne asamaan si ko daan tiim, ci kaw suuf si la daan dox, weer weeg biddiw yi daana ko tiim, danaa ca teewlu ba def lañ doon wax, dara du ca fanq. Sëriñ bi daf na ñokket ànd ak àll dugg ci néeg bi tëju 10 fan. Looloo ko tax a jébbalu ci 20 fani koor, waaye 4 fan la dem Mbàkke Kajoor. Ñu gisee ca 9 fani koor, sëriñ bi tëju ba ca 20 fan ya mu génn, ne ko maag yow de dañoo bokk pas-pas, maag yow de dañoo bokk pas-pas. Ibrahim man de dama fas yéene di xaadimu rasulullahi, te billaahi wallahi wa taalaahi danaa ko doon, te ma nga ca Médine, maa ngi fii, waaye lii ma fas danaa ko am, te yow lii nga fas ci man danga ko am. Daal na ko Ibrahima del julli tey woor, natt murum koor tey sàkk asaka, génne asaka. Mu ne ko loolu fi lañ ko fekk, bu doon ci loolu rekk laay jaar du ma ñëw ci yow, du ma yegsi. Bu fekkoon jullee tax a daj Yàlla, Iblis dana daj Yàlla, ndax foo teg sa tànk te jaan màttu la, sujjóot na fa. Mu xam ne nag kii li muy wax dëgg la ci moom. Mu ne ko topp sil. Cheikh Ibra Fall daal di jëli loxoom jaayante Xaadimu Rasul. Ba mu jébbuloo lu mu ko njëkk a laaj, nub murit di defa kub taalibeem, ab murit nu muy defa kub sëriñam. Sëriñ bi wax ko, limal ko ba mu àgg. Mu ne ko Mbàkke, jébbal naa la ñaar, jébbal naa la sama lépp ba mu des ñaar. Mu ne ko Ibrahima, lan moo tax ngay desal ci sa jëmm ji dara? Mu ne ko ah, desul ci sama jëmm de. Mu ne ko ñaar yooyu yan la? Mu ne ko sama jom ak sama ngor duma la ci jox benn. Sëriñ bi ne ko li tax dooma jox sa jom ak sa ngor? Jërëjëf. Mu ne ko jom ji mooy tax lii ma jaayanteeg yow, waxante kook yow, lu mu metti metti du ma wàññi ko. Mu ne ko li tax dooma jox sa ngor? Mu ne ko bu ëllëgee lu mu neex neex dinaa xam ne yow. Loolu mooy fulla ci ak jaayante. Kon loolu mooy yoon wi nga xam ne ci la Cheikh Ibrahima Fall dugge. Te it sëriñ bi fii ngeen ko defee ci Italie, sëriñ bi bawul fenn, ndax lakin unaadi kullal ibaadi ila imaadi bila jalaa'i. Mu ne moo ngi woo jaam ñépp ci sama wéeruwaay man Xaadimu Rasul. Kan mooy wéeruwaay bi? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko kan ngay woo? Mu ne yaa ahlal barri, yéen waa jéeri, waaye yaa ahlal baxri, yéen waa géej. Uju lil barri baxri saqaay, ñëw leen ci géej gi nga xam ne mooy géejug texee te mooy sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy li nga xam ne lu la waaye mën a wax, lu wax a jë rëy rëy, li sëriñ bi doon woote mooy géejug texe gi di sallallahu alayhi wa sallam, te am ci loo xam ne kenn amu ko ci. Jaayante nag lan lay tekk ci lislaam? Da ngay gis ku ne la murit bi dafa jaayante, dafa jébbulu. Jaayante ñépp la war. Jaayante nga tàmbale ci sahabatu rasul. Ay cër rot na te taxul aaya wàcc wax ca, ay bakkan wadd na te waxu ca, waaye laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta sajara, Yàlla bég na ci yéen. Ñu ne ko ci ndax lan? Mu ne is yubayi'unaka taxta sajara, jaayante gi ngeen jaayante ci taatu garab gi. Jaayante Ñu bari dañ lay doxaloo ci complexe ne la dem ci nit ne ko jox naa la sama bopp nangam ak nangam. Déedéet. Bi saxaaba yee jaayante, ki jaayanteel nit ko rax la nen la muy sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lan la leen jural? Teg gañ teg seen loxo ci loxoom, ci loxol Yàlla lañ ko teg. Alxuraan la ko wax: Inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Loxo ba nga jël teg ko ci loxob sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi ko teg ca loxob sunu borom. Nga xam ne du jëmm Yàlla, waaye noonu la leerale. Nga xam ne loxo bi nga teg ci loxob sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi ko teg ci loxob Yàlla sunu borom. Lan la leen jural? Sallallahu alayhi wa sallam daf ne laa yadxulu naara ahadun mimman baaya'a taxta sajara. Yonent bi yéen nee na yéen ñi jaayante woon ca taatu garab ga, kenn du ci dem sawara. Loolu la Sëñ Tubaa jaayanteeg ñun, képp ku ànd ak moom doo dégg riirum sawara. Abu Hurayra wax ne italaa Allaha ala ahli badrin fa xaala yaa ahlil badr i'malu ma shi'tu faqad xafartu lakum. Yonent bi wax na ne Yàlla moo feeñu waa ahlu badar, ne leen def leen lu leen neex, wax leen lu leen neex, jéggal naa leen, toppatuma leen dara. Loolu ci jaayante lañ ko amee. Lan la jaayante di jariñ ki jaayante? Da ngay dégg ñu ne la Baye Fall bi nee na ku ko topp, ku topp Cheikh Ibrahima Fall, bu ëllëgee moo lay ramu. Dëgg la, moo wax ne man maata bi min ashaabi bi ardin ju'ila shafi'an li ahli tilkal ardi. Nee na sama saxaaba bu faatu ci dëkk, suuf sañ ko rob mooy ramm waa suuf soosa. Kon Sëriñ Tuubaa kam doon rek la doon léppam, balum sañ mu sañ ko. Jaayante lan la leen jural? Lazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim azamu darajatan inda Allahi wa ulaika humul faishun. Wax na ne ñi nga xam ne dañoo gàddaay, gëm nañ te gàddaay te jaayante ci yoonu Yàlla ci seeni alal, ñoo gën a tedd ay dara ci Yàlla. Ulaika humul faisuna, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñu texe lañ. Kon valeur yi ci Baye Fall, Baye Fall dafa war a xam boppam, ndax mag ñi daanañ wax ne xam ba xam jeex, xam sa bopp ci gën. Te it mag war na am fulay ku ko dëjutit moom bu làmbee boppam lu mu lëndëm lëndëm dana daj boppam. Kon laqad taaba Allahu ala sabili bil mujahidina wal ansar allazina tabauhu fi shaati al usri taala. Ñoom ñi nga xam mag ñooñu nga xam ne dañoo teel a jaayante ak Serigne Touba, lim leen jural mooy xaddis bii nga xam ne dafa dikk ci sahabatu rasul, mooy yéen ñi nga xam ne jaayante ngeen te topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono yim jafee, mu ne jéggal naa leen, jéggal naa sallallahu alayhi wasallam, ndax ci metti metti ngeen ko def. Ci waxtu woowu nag ci la Cheikh Ibrahima Fall ñëw def li mu def ci Xaadimu Rasul, moo tax mu am ci lu kenn amul. Waaye Cheikh Ibra dañ koy wax ci ñetti étape, muy li ñu génn léegi mooy avant muy gis sëriñ bi, ak bi mu ko gisee jaayanteeg moom, pendant et après. Te fenn fu ci ne féete na fi Sëriñ Touba foo xam ne kenn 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 ku fa mas a féete Sëriñ Touba amul. Ndax bi nga xamee ne loolu am na, Cheikh Ibra Fall jaayanteeg moom, mi ngi ko njëkk a wàcce ci 1888. Wax ju bari da ngay dégg ñu ne maami Cheikh Mamadul Amin, Cheikh Sëriñ Baara, bi mu ganee àddina ci la sëriñ bi woote ne gan gi indil na leen li ngeen doon wut. Boobu ñetteelu wàccuk maam Cheikh Ibra la, du premier wàccam. Bi muy wàccee ndoog mag ñi, wàcc na ñaari yoon ba toj réew mi delsi ci Sëriñ Touba. Wàccam gu njëkk mi ngi nekk ci 1888, dajeek ganek àddina gu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ci at moomu la gane àddina, mook sëñ Fallu ay weer lañ magante ak gane àddina ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Ci la Cheikh Ibra Fall njëkk a wàcc, Sëriñ Touba yebal ko Ndar. Ana lan moo tax mu yebal ko Ndar? Tey boo amee sa usine wala ngay liggéey dara ba mu sotti, da ngay gis panneau publicitaire yi ñu ne nangam lii lay faj wala nangam dafa neex wala dafa nangam. Produit bi njëkk a noppi Serigne Touba di ko publicité yoonu murit mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Looloo taxoon mu yebal ko Ndar, ndax booba Ndar fi la tubaab yi ne, fi la boroom xam-xam yu bari nekk, fi la kilifa diine yu bari ne. Bu fa Cheikh Ibrahima Fall ne cëpp, kenn ku ne poser sa bopp question ne kii ñëw tey te bokkul ci yoon yii ñu ne, ana fan la jóge? Ñu ne kii taalibeb Xaadimu Rasuul la. Ñu ne moom mi mel nii jommal ñépp, sëriñam kon nan la mel? Daal di tàmbali nag di nemmeeku ak di xeeñtu, di jéem a xam kan mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon loolu day tekki ne Baay Faal bu ne foo ne waroo faa nekk am yambar.
Waroo faa nekk koo xam ne luñ buub xëpp la. Génn jéggal ma, léeg-léeg damay dégg xale bu ne koñ bi dañ maa bañ ndax li ma doon Baay Faal. Déedéet, bu fekkee da nga tuddoo Cheikh Ibra Fall, bu la neexee tux yàmba mbaa nga tux sa pon, naan sa sàngara, loo jekk ci koñ bi jël ko, buñ la yuuxoo nga ne Cheikh Ibra Fall lañ bañ, bañuñu ko, sa jikko lañ bañ, yow yaa jaarut fa Cheikh Ibra Fall jaaroon. Cheikh Ibra Fall ni mu doonoon produit bi publicité Serigne Touba, képp ku ko yaakaar noonu nga war a mel ak foo war a taxaw. Kenn wërta yeb yoon wi ngir yow, kenn wërta yor yeb yoon wi ngir yow. Loolu bi mu amee, Cheikh Ibra Fall nekk Ndar, lan moo ko delloosi ba mu tërbiyewaat ba wàcc ci gane àddina ak Cheikh Mouhamadul Amin? Booba dafa am soxna suñu wax soxna Fadde ci Jóob, bëgg Cheikh Ibra lool. Cheikh Ibra nee na ma ñëw, sëñ Atumaan Jóob ne ma sa jigéen ba dafa tawat. Nee na ma ne ko doom, bu ma ko gisee mu wér. Cheikh Ibra Fall ñëw ci kër gi, ñu ne ko sa jigéen ba faatu na. Cheikh Ibra Fall nee na biñ ne ma faatu na, mayatuma leen jàmm. Nee na di laaj fu mu ne, bañ ubbil ma wanag wañ ko sang ba tëral ko fa ba sangu. Cheikh Ibra Fall nee na moom muri mbalaan ma ba ca jëba, daal di woo sëñ Bamba. Nee na muri mbalaan ma ba ca naw ga, ma teg fa sama loxo woo sama sang ba. Nee na soxna sa ne sojjet jóg duju, muy soxna fa Decce Jóob. Nee na ma jàpp ca loxo ba womat ko génn ak moom. Nee na Ndar gépp yuuxu. Nee na sëñ Bamba jooju ma woo ne ci sama deret, mënatuma téye sama bopp. Nee na ma fekk xale bu toog, ma làmb sama poos ne ko dawal jëndali sa bàyyi xobu poon ca marché ba. Nee na mu ne ma Faal, man ab lafañ laa, mënumaa dem. Nee na ma ne ko jógal ci barkeb sëñ Bamba, sëñ Bamba mën na lépp. Nee na mu ne ñokket jóg taxaw daw wuti marché ba. Nee na rakki ndeyam daanu ab jël dugg ca néeg ba, buub gaal ya ak lu mu am ñëw toj ko ci ëtt bi jox ma ko. La mu waxoon sëriñ bi ci tàmbali ne ko duma la jox sama jom ndax bu mettee ma bañ a daw, duma la jox sama ngor ndax lu mu neex neex ma xam ne yow a. Mu daal ne doom alal ji ñu ma jox moomu ma ko, sëñ Bàmbaa ko moom. Nee na woo ñetti nit yan leen ko, ne leen yutal leen ma ko Sëriñ Touba. Booba Sëriñ Touba ngi Touba. Nee na bi ndaw ñi agsee, nee na sëriñ bi di wër jal bi naan Ibra Fall kañ la dem Ndar ba am alal ju toll nii fa Ndar. Nee na bi muy wax loolu bam ne leen wol leen ma Ibra Fall, nee na sëriñ baa maa ngi Touba, maa nga ca Ndar, waaye nee na bam ne leen wol leen ma Ibra Fall, nee na li may woo raw na ab DPS. DPS mooy téléphone, loolu la ko mag ñi daan wax. Nee na sama nopp yi Ibra Fall wuyul sëñ Bàmba ji daf maa tànqal ba mënatuma dund. Nee na ma fëxe Ndar da wut si Touba. Nee na bi ma agsee root ci kanamu ku tedd ki Cheikhul Khadim, nee na mu ne ma Ibra Fall yàlla di def ngay dindi duni, Ibra Fall yàllay def ngay dindi duni, Ibra Fall yàllay def ngay dindi duni. Nee na ma ne ko man sama sang defuma dindiwuma, yaay def yaay dindi, man yow rekk laa am. Nee na fekk mag ñooñu ñu wàcce woon agsi fas yéene tarbiyewu. Nee na bi mag ñi ñëwee, sëriñ bi ne ma Ibra Fall waxal ñii lu di taalibe. Nee na ma ne ko sama jaayanteeg yow wàcc bokk ci, saa yoo ma soxlaa ma ñëw. Daan ne ko taalibe koo ko wax mu ne ab dof nga, naa toog ci kaw nga toog ci suuf, as gor nga liggéeyal bam leew la nga jox ma, koo ko wax mu ne dof nga, dañ koy won nit waaye desu ko ko wax. Daal di jël kaala gam kaala woon takk ko ci ndiggam ne ko lew naa la doom, mu ne xerum tabaski. Ànd ak mag ñooñe tarbiye leen 3 at, sëriñ bi woo leen ci gane àddina ak sëñ Baara. Te bis booba Cheikh Ibrahima leen wàccee ca tool yee ñoom mag ñi, mooy bay ba yor yor, ñu ne tey de dafa niis, mu ne adoom niisul, daa am gan gu ñëw jël tànkum ndeyjooram teg ko ci jant bi, moo tax gisu leen jant bi. Daan ne leen doom wàcc leen, lew na leen doom, ànd ak ñoom ñëw ci kër gi. Bi mu agsee lañ ne Cheikh Mouhamadul Amin gane na àddina moom sëriñ Baara. Sëriñ bi ne leen Ibrahima lu leen tax a ñëw, mu ne ko gan gi nuyoo si te jël tànkam bi teg ko ci jant bi ba feeñut, moom lay siyaar si. Mu ne ko bu leen dellu ca tool ya, li ngeen taxoon a jóg muy ngërëmal yàlla, gan gi indaale na ko. Loolu mooy ñetteelu wàccuk maam Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibrahima Fall jóge fa, sëriñ bi jox ko Daaru Salaam. Bi mu ko joxee Daaru Salaam, xoolal ni mag ñi baaxe woon, nga xam ne ku ne da daan defar moroomam waaye doo ko yàq. Mooy li sëriñ bi wax léegi ci sëriñ Sidi Muxtaar ni mu wax ci mag ñi. Bi ñëwee Daaru Salaam, Cheikh Ibrahima la sëriñ bi njëkk a jox Daaru Salaam lu jiitu maam Cheikh Anta.
Maam Cheikh Anta ci Cheikh Ibra Fall la jote Daaru Salaam. Sëriñ bi.